Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer.
Aoudu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki groupe Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di nuyu képp koo xamante ni dina jot suñu kàddu nag. Xam naa comme niñ ko baaxoo di ko defee rek, di fi ànd ak Oustaz Fadel Ndiaye ci ay jotaay yu am solo nag, nga xamante ni jotaay yi li ko waral mooy ki ñuy wax Oustaz Ahmad Diop, jotaay yi nga xamante ni daf koy faral di def, te mu nekk jotaay yoo xamante ni ay njuumte neen moom moo ci nekk. Yooyu la Oustaz Fadel Ndiaye di leeral. Ñëwoon nañ ci première partie bi nga xamante ni moom moo nekkoon jotaay boobu mu toogoon ci Fafa TV. Tey xam naa dinañu ñëw ci deuxième partie bi, su fekkee ne première partie bi Cheikh Fadel amul lu mu ci yokkaat. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa ala. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di la ziyaar, ñaan Yàlla sunu borom mu boole defal tawfiq, di ko ñaan may ixlaas, di jégalu baax a baax ci kàddu gi, ndax xam naa tey dina gën a suufee nam doon suufee, ndax dañoo nekk ci tukki boole ci socc ak coono, waaye dañ def sunu kem kàttan ngir mu leer. Kon tey mu ne moom mooy ñaareelu partie ci taxaw seet li ñu am ci waxu Ahmed Diop, te mu nekk wax ji mu sëkk wala boo ko waxtaan mu sëkk ak waa Fa TV, ci tàmbale ci fanweeri minute jëm ci waxtu. Ci ñaareelu partie Ahmed Diop moom doon leer moom tax muy gàmmu, li tax muy gàmmu. Suñ doon tënk li tax muy gàmmu, mën nañu day doon ñetti mbir yi yoo xam ne dafa gis ne ndaa doon ay argument yu ñuy bañ a gàmm yoroon yor, wala moom tam yoroon ko, waaye mu gis ne loolu dafa am ay wute, wala boog dafa wuteeg moom ay mbir yoo xam ne da koy faral di jëf, ak ñooñu it seeni mbir dañuy def lu wuteeg loolu. Looloo tax wala boog bokk na ci tax moom mu daal di gàmmu, ndax moom bokk bëggut di def mbir wala di dàq mbir ba pare ay jëfam di wuteeg loolu, looy dàq lii fii feneen du ko dàq. Ñetti mbir bi jiitu mooy jëmmi daa di ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam lu ñu musta def rek kenn waru koo def. Loolu fa jàpp ne nekkul loo xam ne lu dëgër la, te ñooy wax loolu dinañ def ay mbir yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo def ak saxaabaam. Mu indi ci ay amthila, di ñëw ci amthila yooyu. Ñaareel bi mooy jëmmi wax ne saxaaba yi ñoo gënoon a bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su fekkoon ne kon lii yiw la dinañ ko def, fekkoon ñoo leen jiitu, wala ñoom su fekkoon ne ndax da ngaa jàpp ne gën a bëgg saxaaba yi. Kon mu daal di indi amthila yu wane ne saxaaba yi am ne ñuy def ay mbir seen ginnaaw te la ñuy def du doon bidaa, ci kenn du daama kenn du wax ne ñoo gën a bëgg saxaaba yi. Kon bu gis fa noonu foofu tamit fa mooy di wax ne jëmmi bi sàngam nit ñi def nañ ko ginnaaw saxaaba yi, loolu dafay tegtale kon ñoo gën bëgg saxaaba yi. Kon loolu dafay doon luy jàpp ne kon ñoom la ñuy wax saxaaba yi ñoom la ñu nekkoon dafa manqué ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàpp loolu nekkul loo xam ne lu wér la, muy ne am la yoo xam ne jàpp ne dafay tegtale ne ay nit mën nañoo def leneen loo xam ne saxaaba yi defuñu ko, te loolu du tegtale ne saxaaba yi ñoom ñoo gën a bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi. Ñetteel bi nag mooy dafa jàpp ne jëm yi daal ne mbir mi dafa wala boog mbir mi nit ki mi ngi koy def, te mu ngi koy def Da ko defee ci anam koo xam ne wute nag saxaaba ko doon na ko saxaaba doon defee, waaye nag nekkut lu wuteeg wala boog amul lu ci ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon ko ci kanamam mu ne bu ko def, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy tere. Mu gisal ubbi goo xam ne dañ koy ubbi ginnaaw yonent sallam ba mu ñëwee ñu mën a defi effort comme na saxaaba yi doon defee effort jëm na yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye loolu yëpp ñu ko tënk moom ci jox ko ci misaal ci taazim, ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lañu màggalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne buñ ko màggalee noonu loolu lañ koy tere. Lañu ko màggalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo xam ne màggal xam ne dañ ko dafay làmboog luñ tere dañ koy tere. Waaye nag lu weesu loolu moom bu fekkee ne màggal ga am na cosaan ci li nga xam ne moom mooy ci lislaam, su boobaa day jàpp ne lu ñu bunt bu ñu ubbi la, donte ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Mu daal ci indi li nga xam ne moom mooy ay amsila, ay exemple yuy dëgëral lool. Ci tënk dama jàpp ne moom waxam yëpp ci lii lay tourné. Dangay gis dafay dellu sax ci benn mbir, dafay dellu ci lenn, mooy ne ginnaaw fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jugee ak ci saxaabaam, nit ñi mën nañoo am ay anam yoo xam ne dañ koy jaamoo Yàlla ñu dul fekk saxaaba ya ñu koy doon defee ak ci anam googu, waaye na fekkee cosaan la mi ngi ci diine ji rek, loolu day dagan nit ki daal koy jaamoo Yàlla te du dugg ci li nga xam ne mooy lu ñuy ngañ. Aw ma sikki sàkk ne ku dégg lii di Ahmed Diop wax xam ne lenn ci waa sunna ni ñuy tegteloo, fekkoon danga may weddi dootoo taxaw di ma weddi ci ne Ahmed Diop xamut li waa sunna di wax, ne lii di inxiraafam bi fi mu ko jugtee wala boog fi ko seytaane jaare, maa ngi ko répété, maa ngi koy bamtu, mooy ñàkk tasawur xaqiqatan li ahlu sunna di wax, ñàkk tasawur adilla yi ahlu sunna di delloo ña nga xam ne ñoom lañ wuteel. Ndax amut lenn lu mu fi wax rek ba jàpp ne moom loolu moo nekkoon ngëm-ngëm wala boog gisoon ahlu sunna, moo nekk gisu ahlu sunna ci bidaa, rawat na ci gàmm gii di mu jël comme misaal lu dut ne nekkut loolu ahlu sunna di wax. Li may wax ni nag dama koy wax ngir mooy dama ko moom mooy rafet njort ci moom, ndax ñaari mbir yi moo am, mooy imaam bu ñàkk a xam, imaam bu xam daal di tey. Day faral di répété ba in kunta la tadri fa tilka musiba, in kunta tadri fa musibatu a'zam. Moo tax man musiba bu gën a laa ko jox mooy dama ko teg ñàkk xam, te looloo feeñ ci xam, ndax li nga xam ne dafa xam nag ñàkk tey daa di fetteelu di wax leneen, di waxal ahlu sunna lu ñu waxut, dina indi lu nekk seen argument ne jàpp ne moom daf koy teggi. Loolu la fekk su ma ci duggee mën naa dugg ci li nga xam ne moom mooy loo xam ne awma ci lu ma leer, waaye li ma leer moom mooy Ahmed Diop li muy wax ni wute nag la ahlu sunna di wax. Kon li muy wax ni nekkut lu mu mënuñ ci wax lu dafa réere, dafa desee tasawur ahlu sunna ñoom lan doon wax ci masaayil yi ci lu leer lañ wala ñu day ci taxaw. Am na poñ sax bu ma fàtte boo xam ne tuddaale na ko boole ko ci argument yi, mooy jëm yi ñii def nañ sàngam, loolu tekkiwut ne def nañ sàngam saxaaba yi tekk defuñu ko, loolu tekkiwut ne kon mën nañu jël argument ne saxaaba yi ñoom ñoo gën a ñoom ñooy ñi def loolu ñoo gën a bëgg li nga xam ne mooy saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su fekkee day dugg ci buntu taqzim. Lii daal mooy li nga xam ne jàpp naa ne moom la fi indi, ci lañ bëgg a taxaw benn par benn par benn. Oustaz Ahmed Diop dafa am ci bunt boo xam ne ci interview bi ci la taxaw, jàpp naa ne mooy argument mi gën a rëy ci gàmm, ndaxte jàpp naa ni su la laajee ci mbir ngay leeral, mënut a wax lépp li muy jàpp ci gàmm yëpp, mais la xam moom la jàpp ne moo gën a dëgër ci ay waxam la indi la jàpp. Man bokk nañ ci li nga xam ne ci la jàpp te jàpp ne moom mooy tax li tax mu gën di gàmmu, mooy ne dafa jël gàmmu daal di koy tënk ci benn bunt, mooy buntu màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ta'zimu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di xamle ne moom li nga xam ne mooy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Day nekk bunt bu ñu ibbi loolu ci ñaari anam, loolu ci ñaari tënk bokk la ko jox. Tënk bi jiitu mooy ñu def ko ci kanam, ñu màggalee ko nen ci kanamam mu daal koy tere. Mooy Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu, mu joxe exemple Muaz ibn Jabal mu ñëwee daal di sujjootal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge Yemen. Donc xadis boobu am na ñu koy boo xam ñu koy jëm ndax jàpp ne illa qaadixa la jummi ne Muaz, ñoo jàpp ne Muaz jubbu si wut Yemen loolu ginnaaw, wala jubbu si wut jóge Yemen loolu ginnaaw yéen sam faato, loolu ginnaaw ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faato. Ñoom am ñoom lan lañu jàpp. Donte xadis bi borom bañ koy jara faral di tudd di indi, bokkute ci di ko tegtaloo ci li nga xam ne moom mooy ci buntu al udhr bil jahl. Kon mu ne mu teg ca nag mooy tamit beneen mbir bi koy tënk mooy bañ a doonee mu bañ a doon ci anam goo xam ne dafa xaram. Kon lii di màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom amut limite. Nit ki nu mu ko mën a màggalee rek ci loo xam ne nekkul lu xaraam, nekkul lu sallam mooy lu xaraam ci loo xam ne day làmp lu xaraam wala lu Yonent sallam tere, su boobaa mun ngaa màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy firndeel loolu mu daal joxe beneen misaal, mu ne saxaaba yi ñoom màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ doon eggale sax ñu daal di bañ a jëf li nga xam ne mooy lu Yonent bi digal. Ñu ko aha kay aha, loolu mooy lan? Mu ne Ali ibn Abi Talib ba ko Yonent sallam waxee ci sulhul Hudaybiya, effacé sankam, mooy effacé Muhammad Rasulullah, ba Suhayl bañee ne ko lii dañ ko nangu, suñu xamoon ne yow su nangoo yaa Rasulullah duñu am ak yow problème. Mu ne Ali effacé, Ali bañ. Ahmad Diop ne ñu loolu li tax Ali bañ mooy taazim gu ma taazim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais fii Ahmad Diop ndax dina liy gën ci boppam ñu koy xalaat. Lan la ñu bëgg a wax fii? Lan la bëgg a tegtaloo fii? Ndax daf ñoo bëgg a tegtal, daf ñoo bëgg a wax ne kon nit ki mën naa bañ a nangu wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir taazim ko. Kon daf ñu bëgg wax ne taazim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amut leen lu muy mbëkkanteel. Xatta su Yonent bi diglee sax la mu diglee daal di mbëkkanteeg ñun taazim gañ ko war a taazim, su boobaa dañ koy subhaanallah azim, su boobaa ñun dañ koy taazim. Kon soo ko déggee kon Ahmed Diop, Ahmed Diop, kon su fekkee sax Yonent bi sallam tere nañu nañ bu leen gàmm, kon nañ gàmm. Lu may laazim waxam, ndax kon lu ko muy tegtalu su fekkee nekkul loolu bëgg jublu wax ji, kon abas la muy indi waxu Ali bi Talib. Yonent bi diggal ko wala mu naan saxaaba yi yéen danaan dig leen ñu bañ ngir taadim ko. Ndax saxaaba yi yéen dig leen ñu bañ ngir taadim ko, loolu lu ñu war a topp la wala lu ñu war a topp la? Su fekkee lu ñu war a topp la, kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis bu ñu digalee mbir, loolu ñu digal wuteeg ñun taadim gi ñu ko bëgg a taadim, suba dañuy taadim yeneen, dañ koy taadim bàyyi la ñu Yonent bi digle. Ndax loolu jullit dina ko wax. La shakka ne lii muy wax ne laazimu qawlam la, mais du ko nangu. Kon lan lay indee waxu Ali? Nga xam ne kuy bëgg a ñi bëgg a defaan ay neen, lu ñu gis rek dañ koy jafandu. Naan al-ghariq yataallaq wala bi xuyuti al-qamar, te nga xam ne moom mooy bëgg a lab lay lu mu gis da cay jafandu, donte jéngeeri weer wi la. Ana lii ak gàmmu. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Yonent bi sallallahu mu ko digalee na ko defal, mu ne duma def. Nooy def? Danga naan Yonent bi moo am sawaab wala Ali moo nekk sawaab. Ajib. Wax ji sax dama ko laaj pare sax tiit man, ndax Ali ba mu waxee ne man du ma def loolu, yéen dafa bañ def yéen digal, ndax loolu dafa koy taadim yéen sax da koy may. La shakk ne loolu nit du ko wax, ku xam li ngay wax doo ko wax. Ki nga xam ne moom mooy Ahmed Diop, li mu bàyyiwul xel te ahlu sunna bàyyi ko xel, te mi ngi feeñ ci ñaareel exemple bi mu indi, mooy jàpp ne moom ahlu sunna dañoo tanaaqul foofu, fekk ne moom moo waxut, moo xamul li ahlu sunna di wax. Moom mooy ne ak anecdote bi mu indi ci mbokk bu mu waxtaanal ne ko yow kaamil foo koy teg, mbokk mi ne ko wala mbokk tax da ngay jël kaamil di ko dara di ko féete kaw, mbokk mi ne ko déedéet, mu ne ko li may bañal fii moom ko nangul fee.
Wala boog li ngay nangul fee wala nga bañal fee moom nga nangu fii. La mu bëggoon foofu mbokk ne mooy wane ne kon mën nañoo ta'zim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne saxaaba yi duñ ko ta'zim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar yi dañ koy boole ndax moom mooy wane ñàkk dégg gu mu ñàkk dégg sax bunt bi mu dugal gàmmu te nekkul foofu rek lay dugg. Lii di ta'zim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wekk lépp solo xam ne Yàlla sunu borom daf ñoo wekk ko, dafa am ñaari mbir yu muy làmbool. Li jiitu mooy jëf yoo xam ne dafay wane ak wekk, mooy jëf yoo xam ne day wane ak li nga xam ne mooy akuk wekk, moo xam julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, moo xam daal di bëgg ko, day dugg ci ta'zim, ndaxte baab bi bunt bi baabu ta'zim baabu mahabba gi nii ci mbir bi ci lay dellu. Lu bëgg ñoom ñaar ñooy ñii dañ koy wax ta'zim, ñii di wax mahabba. Léegi dañ koy dafay duggante, wala mën a dugg ci wekk li nga xam ne mooy njabootam, wekki saxaabaam, loolu day dugg ci baab li nga xam ne jëf yi nga xam mooy jëf wekk. Am leneen loo xam ne ñu ko digle ci ta'zim rek mooy tere nañ ko, mooy ihaana, mooy loo xam ne dafay tegtale ak ko ñàkk wormaal. Moo tax lépp loo xam ne dañ ko Yàlla dafa ñu wekk ko, moo xam bërëb la, moo xam ay bis la, moo xam makaan la wala zamaan, moo xam nit la, moo xam ay jëmm la, wala moo xam dafa aju ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk lu mu jaral. Dangay gis ne ñaari mbir yi la am, da lay digal ay jëf yoo xam ne jëf yu wekk la, waaye da lay tere tamit li nga xam ne mooy luy dugal nit ki ci ihaan, wala bu ko lu ko yóbbu ne mbir mi daf koo ñàkk a wormal. Bàyyi xel li nga xam ne mooy mushaf, Yàlla sunu boroom moom ñu digalee ñu daal di koy wekk, da Yàlla daf ñoo digal ñu wekk lépp loo xam ne Yàlla daf ñoo sant wala boog Yàlla daf ko jox akuk solo. Moo tax Yàlla nañu dhalika man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Mooy kon lépp loo xam dafay dellu ci mbiru boroom bi dañ ko war a wekk. Wekk googu dafay tegtale ni kon waruñu ko soofantal, waruñu ko soofantal. Kon ki nga xam ne moom dafa jël mushaf, mooy mushaf ak nii, mu daal di gis ne mushaf bi jël beneen téere teg ko ci kaw mushaf bi mun na dugg ci li nga xam ne mooy ñàkk a week mushaf. Ñaari mbir moo am, mooy mun ñu am lu leer luy tegtaloo lu leer nañ ne jël téere teg ko ci kaw mushaf, ne jël téere teg ko ci kaw mushaf, loolu dafa day tegtale, am xeloo ko tegtale wala sharia daal di koy tegtale ci lu leer nañ ni lii moom ihaana la. Ndax xel mën nañu won ne lii ihaana la, kenn du laaj nit dalil ne ko jël mushaf dugal ko ci poos, loolu ihaana la. Loolu la fekk ne boroom xel du laaj dalil ci loolu, te loolu nit ki xam na ni ihaana la. Comme ni nga xamee ne kenn du laaj nit dalil ne ko ñàkk a week saaga du ñàkk a week, indi ñu dalil sharia ne saaga diw sàngam ñàkk a week la, rey diw sàngam ñàkk a week la. Kon imma dañuy am dalil ci ne jël mushaf teg dara ci kawam, dalil bu leer, moo xam yonent bi sun alquran wala sunna wala saxaaba yi mbooloo di ko doon ko jëf, ñoo gis ne kon ne mushaf moom teg ko ci kaw loolu laa bokk ñàkk wekk. Loolu su boobaa kon ka nga xam ne moom mooy jël mushaf daal di koy di ko teg ci kaw li nga xam ne moom mooy, wala bokk du jël daray teg ko ci kaw mushaf, kooku noonu amut lu muy duggee ci bidaa. Ndax li tax muy bañ a jël mushaf bi di ca teg dara moom mooy week mushaf ci, te ihanatul mushaf loolu kufr la bil ijmaa. Su fekkoon ne gàmmu bañ koo def kufr la bil ijmaa nañu wax, waaye xam ne mooy ihanatul mushaf moom képp ku koo xam ne da ngay mushaf da nga koy fowe wala da nga koy suufeel, kooku mu dafay nekk yéefar bil ijmaa. Ñàkk a respecté Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon Ñàkk respecté Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu tamit kéefër la bil ijma, te kenn du ko weddi, moom it du ko weddi. Ndax ñàkk gàmmu, ku gàmmu da ngay doon yéefar. Nga gis ne ko ñaari mbir yi muy boole ñaari mbir yu bokkut la. Yonent bi sallam, ndax ñàkk ko gàmmu, ñàkk gàmmu Yonent bi sallam, ñàkk gàmmu bis bu mu juddu su ñëwee, ndax loolu day nekk, day tekki adamu taadim. Te kii nga xam moo jël mushaf daal di ko teg ci suuf, moom li tax mbugg te jël leneen féete kaw mushaf mooy da ciy dugg, mooy bañu ihaanatul mushaf. Kon su fekkee ne amu ci, am na dalil gi war ne teg mushaf teg ci kaw dara, loolu dafay doon li nga xam ne moom mooy day doon ihaanatul mushaf. Su boobaa du dagan mukk nit ko di ko teg dara ci kaw mushaf. Fekkee amul loolu, mooy fekkee loolu dalil amu ca, mooy su fekkee ne dalil amul ci nit ki jël mushaf ne ko daane teg ci kaw dara, jël téye moom xadis teg ko ci kaw mushaf, loolu tekkuwul ci xel, tekkuwul ci sharia ne da nga ihaanatul mushaf. Nit ka daal di gis naa waaye man de sama xel moom dafay tey fii ci mbir moomu, mu daal di jël moom mushaf du ko mus a jël lu du koy teg ci kaw ab téere, du jël dara féete kaw mushaf, def ko waraan ngir daal di bañ a tàbbi ci loo xam ne dafa xaram. Loolu lislaam daal digle la. Nit ki mën naa bàyyi lu dagan ngir bañ a tàbbi ci lu xaram. Ana loolu gàmmu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne li xaraam dafa leer, li nga xam ne li dagan dafa leer, li xaraam dafa leer, diggante ñaar bi am mbir yu lënt. Képp ku bàyyi la lënt, kooku dañ na ba dañ setal na daram ak li xam mooy diinam. Kon ki nga xam ne ahlu sunnati wal jamaa ñàkk jël mbokk moom mënoon na ko wax ne ñàkk jël gi may ñàkk jël teg mushaf bi duma teg dara ci kawam, mooy su fekkee ne mooy dama teg dara ci kawam, mooy dama koy def, te loolu tax nit ñu bari duñ ko def, mooy mën naa nekk sa xol dara da cay nekk ne lii nii su ma jëlee téere bi teg ko ci kaw mushaf bi de, loolu dafay tekki ne damay soofantal wala may suufanteel, damay ñàkk a wormal mushaf bi, moo ma jël di ko teg ci kaw. Ana foofu tanaaqud bi nekk ci ne duma gàmmu ji màggal bis boo xam ne amut lu ko saxal ci sharia dañ ko war a màggal. Ana lii ak léegi. Kon ka nga xam ne mooy jël mushaf di ko teg ci suuf, di ko teg ci suuf, ñaari mbir may am. Su fekkee dafa am lu teg leer ci aqlan wala shar'an, dafa leer ne teg mushaf ci suufu dara loolu ihaana la, aw la budd la shakk ne kon loolu dafa xaram, ku ko def yaa ngi def lu xaram te mën ngaa tabbi ca may kufr akbar. Mais ku wax loolu la nga laaj, dala laaj dalil. Ku wax dafa xaram mutlaqan ne lay indi dalil ci lan moo koy tegtale. Su andiwut dalil, loolu du tee nit ki mën naa bañ a kon di ko teg ci suuf ngir bañ a tàbbi ci ihaanatul mushaf. Loolu la ñuy tuddee alwara. Kan moo tere nit wara? Nit ki mën naa bàyyi lu dagan ngir bañ a tàbbi ci lu xaram. Kon naka la ko nangulee, la mu ko nangulee fii ak li mu bañal fii daal di bokk? Ana lim bañ fii ak li mu nangu fële, wala bi mu nangu fii bokk ak li mu bañ fële daal di bokk? Dafa mel ni Yàlla ak Yàlla. Loolu mooy li koy gën a firndeel, mooy li mu tegtaloo ci imam Malik. Imam Malik dox gam daan dox ca Medina, te ñenn ñi daal di koy tax daal di koy tudd. Gis naa ko ci Qurtubi, mais gisuma ci ba tey, gisuma ci sanad. Laalla am na sanad, mais gisuma ci sanad, ci wax ju siiw la. Imam Malik Medina daaw di dox daal yi tànki neen la daan def. Li nga mooy def tànki neen, imma day dugg ci baabu ibaada, mu dugg ci baabu aadat. Imma dafay doon li nga xam mooy jaamu Yàlla, wala mu dugg ci mbir may aada la. Tayib, imam Malik rahimahullah mën naa gis ne imam Malik Medina gii te ñi ko tegtal dañ koy indi ci ñaari anam. Dañ koy indi ne man duma dox sama tànk foo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duma sol dàll fu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam. Yeneen indi ko ci ne te Qurtubi ma foofu lu ko yóbbu mooy suul gi ñu fa suul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suul gi ñu fa suul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom du doxee foofu ay da mooy dal. Nga xam ne kon kii ba tey la muy bañ, kon ñaar yëpp dañuy gis ne mooy Am soofanteel gu muy soofanteel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nit ki sañ na daal di bàyyi dara ngir wara. Li wane ne Imaam Malik da ko su loolu saxee ci moom la tax mu da koo bàyyi ngir wara, te moom la boroom xam di far fuqaha yi mooy la fatawa bil wara la yajuz, mooy kenn du fatawa bil wara, mooy sax mooy nit ki boroom xam bi mën naa gis benn mbir ne du ko def ngir daal di bañ a tàbbi ci lu xaraam, donte gis na fa dagan, ngir bañ yóbbu ko ci lu xaraam, bañ a tàbbi ci loolu moom bañ ko def nag, loolu du tekk te lu mukk ne dafay loolu mu def noonu da ko sañ a digal ñu ci des. Su ko digalee ñu ci des ñu laaj ko bi ne ko li nga def foo ko teg, soo ñu dali ñoo ko li nga def bidaa la. Te foofu ngay yëgaati Ahmed Diop mi ñàkk xamee lu ahlu sunna di wax, moom jàpp ne ahlu sunna dañ naan nit mën naa def benn mbir ma mu doon bidaa moom kese ca moom, si moom kese doon bidaa, su fekkee ñeneen ña mu doon bidaa. Déedéet, ahlu sunna wax ñu ne nit ki day def benn mbir su fekkee ci moom kese lem doon bidaa, waaye su ko wooyee nit ñi lay doon bidaa. Ahlu sunna day tàqale nit ki loo xam daf koo bàyyi moom ngir wara, daf koo bàyyi ngir wara moo tax mu ba ko, te lay teg te ne la wara moo tax mu ba ko mooy du ko digal kenn, du ko ibbi, du ibbi kenn, loolu am na ci droit. Imam Malik la nga xam ne bàyyi ko ngir wara, da koo bàyyi ngir texte, da ko doon tere nit ñi. Moo tax ku duggaan ci li nga xam ne mooy jàkkaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëkkat sa baat mu tere la ko nam ko daan li ko Omar daan tere, waaye du tere kenn koy doxee Medina ak ay dàll. Ñàkk tere googu mu koy tere nit ñi, su fekkoon ne moom dafa jàpp ne jaamu Yàlla la nit ki di joxe tànk neen ca Medina, wala dafa am moom yaqiin ne doxee tànk neen sol say dàll ci Medina loolu dafay xotti wormaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon du nangu nit di ko def, bañ koy laaj te ngay def nii. Kon Imam Malik amul sikki sàkk ne wax loolu mu jëf noonu su saxee ca moom da koo def ngir wara. Ana loolu ak gàmmu mooy dafa bàyyi sol dàll ngir bañ a tabbi ci luy ihaana Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu koy soofantal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak ne Imam Malik su fekkoon ne dafa simmi ay dàllam ca Medina, jàppee ne loolu jaamu Yàlla la, jàpp ne loolu jaamu Yàlla la, te fekkuñu ko saxaaba yi daan def loolu, ñu wuteeg gis na saxaaba yi dañ doon def lu wuteeg loolu, su boobaa Imam Malik la mu tabi di doon bidaa, duñ ko jël te du wér, te kenn du ci mën tegtaloo. Naka la nit mën a tegtaloo ci loo xam ne daf ay xadis yooyu sax dañoo leer ci bidaa, nga bëgg a tegtaloo ci Imam Malik? Imam Malik te yenn ci borom xam nañuy nettali wax Imam Malik googu ma lan samoon sax yenn mbir yoo xam ne su fekk loo am na yenn texte yu wane wala boog yenn xikaayaat yu wane ne da ko doon dox ci turuq Medina yi te du sol daal, da nga sax njort ne ci bàmmeel Yonent bi sallallahu ko doon defee, ndax dañ cey teg ñoom ñenn ña, te après nag mu daal di suunu ci xabru Yonent bi sallallahu ne kullun yuxadu min qawlihi wa yurad, ku dul Yonent bi sallallahu say wax dee nañ ko jël, am na les cee bàyyi. Kon Imam Malik su fekkoon ne dafa simmi ay dàllam ngir ne simmi dàll yooyu ci Medina loolu jaamu Yàlla la, wala ñàkk simmi dàll googu noonu dafa doon bokk ñàkk wekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ibbee, soo ko noonu la mu wute càkk la saxaaba yi nekkoon, kon du ñu am benn problème delloo Imam Malik. Loolu mënut a doon dalil, loolu mënut a ñëw ñu koy jël di ca teggee wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Te li gën a firndeel Imam Malik, li Ahmed Diop bëgg a firndeel, bëgg a wax, mos na doon madhabam, nekkuloon gisinam. Mooy su fekkoon ne Maalik dafa gis ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ubbi nañ buntu nit ku lu la neex ci jaamu Yàlla mën nga koo def, doon fekk na mi ngi am cosaan rek, kon Imam Malik du mës a tere nit ñi li nga xam ne moom mooy, du mës a dàq li nga xam ne moom mooy siyaam sitt min ash-Shawwal. Imam Malik sax na ci moom doon ay xadis ñu wér ñëw na ci, mooy daawul saxal li nga xam mooy wala boog gisul woon juróom benni fan ya ñuy teg toftal ko ci li nga xam ne moom mooy toftal ko ci li nga xam ne moom mooy Shawwal, wala boog toftal ko ci Ramadan.
Te bokk na ca la tax mu teg ko mooy wute naag la ñu xamoon ci amalu ahli Madina. Naka la imam Malik kon ñëwaatee léegi gis amalu ahli Madina, saxaaba yi ñu xamale woon ñu ko jiitu doon dox ci ay dàll ca Medina. Imam Malik gis na loolu yellut, wala gis na lii nii ak jaamu Yàlla la, amu ca texte, mu bàyyi la waa Medina doon def muy dox ak tànk neen ay dàll ca Medina, moom mu daal gis ne lii mën na doon jaamu Yàlla. Moo tax boo xam fuqahaa yi dañ lay wax masaa'il yi boo xam dañ koy jàngat, mooy alfatawa bil wara la yajuuz, waaye boroom xam-xam nag mën naa jël benn mbir def ko ngir wara. Te Maalik li tegtal loolu mooy la mu tontu ca lañ koy askanale, mooy xalaatuma jël sama tànk di ko teg ci li nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu dañ ko faa suul, wala boog Yonent sallam fu mu teg tànkam, ñeneen ñi ànd ak moom sol ay dàll. Su fekkoon ne dafa jàpp ne loolu warut, wala dafa wuteeg taazim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dina leen bàyyi, ndax du am ñu ko ca roy, ndax du am ñu ko ca topp, ndax du ko digal nit ñi, ndax du ci xiirtal nit ñi. Ana lii nii ak li nga xam ne mooy gam ànd ak ne ñu waat di ko tegaat mooy mënta doon dalil, te amut lu mu jegee xam-xam nit ki di tegtaloo waxi boroomi xam-xam ne lii mooy dalil bi. Ànd ak wax jëm ci teg nag mooy ne te gisuma ko wax loolu bidaa la, mooy gisuma ko wax loolu bidaa la. Awalan ab boroom jëfe ab mbir wax mu wax ko sax nag jëf ab mbir balaa nga wax ndax wax jooju gisuñu ko wax bidaa la, ndax wax jooju daa siiw ci boroom xam-xam yi, ndax dafa nekk lu siiw boroom daal koy indi ba ñu war a wax ne gisuma ko wax bidaa la. La fekk duñu wax bidaa la, ñoom xam nañ ne dañuy tàqale nit ki li muy jëf, li muy bàyyi ay mbir ngir wara, ak nit kam da koo def ngir daal di koy jege Yàlla sunu borom. Donte li nga xam ne mooy bàyyi ngir wara mën ko wax ne am na wet goo xam ne jege Yàlla sunu borom la, waaye wara googu noonu mooy Yàlla moo ko digle, loolu mënut a doon bidaa. Mooy ba mbir ngir bañ a tabbi ci lu ñu tere, ba mbir ngir mu bañ la yóbbu ci lu ñu tere, loolu lislaam daf koo digle. Ànd ak ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax na ci moom ay ahadith am ñu ci ñëw ci Mustadrak Xaakim ci ay Yonent bi salaam digle am lu mu tere, mooy sol dàll yenn saa yi, wala boog li mu digle sol yenn saa yi, yenn saa yi di bañ a sol dàll di ko def yenn saa yi. Ñëw na ci Umar ibn Xattaab ay mu daan def tànk neen yenn saa yi, comme ni ñu ci Abdullah ibn Umar jënde ca Mina. Ànd ak loolu yëpp sax nag am na boroom xam gis ne simi dàll loolu bugg ci mënta bokk ci li xam mooy taatullah, mooy bañ a li nga xam ne moom mooy bañ a sol la, bañ a sol ay dàll. Ku ci mel ne Alxaafis ibn Hajar ci Fathul Baari. Li ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wone bokk kii di nit ki yenn saa yi muy def tànk neen di bañ sol dàll, boo xam dañ ko yóbbu ci tawaadu gi nga xam ne nit ki war na ko dina ko may yenn saa yi muy bañ a sol dàll ngir am li nga mooy tawaadu. Loolu fekkee ne nit ki jàpp ne xadiis lu wér la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taa gi mi ngi nekk ci topp gi mu topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu ngir tawaadu googu noonu. Waaye mutlaqan moom jëmmi si min def tànk neen moom nekkut jaamu Yàlla mutlaqan, day dugg ci baabul aadaat. Lu dut la nit ki def yenn saay ngir mu da ko yóbbu ci la mooy tawaadu, wala nit ki nekk foo xam ne fii nii jàpp luñ week la ci wara, mu daal di simmi ay dàllam ngir bañ a tàbbi ci loo xam ne mooy ñàkk week bërëb bi. Te ñaan Imaam Malik ci loolu la tàbbi woon. Ali Abi Talib tamit la tax mu daal di bañ a effacé li nga xam ne mooy waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bañ a tàbbi ci luy wane moom dafay weddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, effacé Rasulullah.
Loolu moo rëyoon ci moom. Waaye xaasha Ali jàpp ne moom taazimam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a xam Yonent sallallahu alayhi wa sallam ba day yéen da koy digal mu bañ. Waaye loolu dafa rëy ci moom te Ali xam na ne su ko defut keneen dina ko def. Ali Talib moo tax bu ko Yonent sax ne ko won ma daf koo won, ñu daal di effacé. Waaye moom bëggu doon war a am mayu ko woon, moom mooy mubaashara di effacé Rasulullah. War nga gis bokk na ci taane ci saxaaba yi te itlaq ci ñoom naan yéen daneen digle ñuy bañ. Subhanallah, comme ni ko chia defee ak Omar ibn Xattab, naka la yéen sam digle nit ñi saxaaba yi di bañ. Ak nag ne sulhul Hudaybiya googu noonu muy wax am na leen lu mu ci indi ku cay tegtaloo rek ci ay mbir yu saxaaba yi def foofu jamono jooju bis boobu ci lu bari, dangaa nekk koo xam ne da ngay wër ay lay te amooy lay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis boobu génn na daa newatu leen, ndax saxaaba yi am na yu bari jamono bis boobu moom comprendre nañu ko woon ci li tax li waral mbir bi. Day leen jàll ne watu leen, kenn jugul watu, mu dugg wax Umu Salama mu ne ko génn nag daal di watu, soo ko defee nañ la topp, bul wax kenn dara, mu génn watu nit ñi watu. Ndax léegi da ngay jëlaat loolu di ko tegtaloo ne saxaaba yi ñu leen digal ñu bañ, di ko indi nga tegtaloo ko ci dara, wala bunt bi nit ki di ibbi ci taani saxaabatu kiram. Kon jëmmi nit ki daal di màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala màggal loo xam ne Yàlla dafa ñu màggal ko, nit foo mu bàyyi ci ñaari mbir yi. Bi ci jiitu mooy màggal goo xam ne dafa am lu mu wuuteeg, mooy ñàkk a wormaal. Ñàkk a wormaal yonent bi sallam, lépp lu loo xam ne dafay tegtal ñàkk a wormaal yu sallam daf koy tere, mun naa yóbbu nit ci kéefër. Kon su boobaa nit ki mën naa bàyyi ay mbir yoo xam ne da koy bàyyi ngir su xamee ne lii du wormaal sallam, loolu am na ci dalil bu koy tere yu tere yu leer bil ijma. Su fekkee nag ne mbir mi daf ko di taraddud ndax bàyyi ko ma bañ koo def dina tax mun na ma yóbbu ci bañ a wormaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nen saay ci na muy solo sax mën na solo bu dagan, waaye mu ñëw ba ci foo xam ne dañ koy wormaal mu ne tey damay du ma solo neneen lay solo, ndax kooku dañ ko def bidaa, kooku kenn du ko wax da ngaa def bidaa, ndax la muy def nekkul jëmmi da koo def ngir taadim ci ni muy déggee taadim, mais ngir bañ a tàbbikal ma ihaana, loolu la ñuy tuddee taadim, ndax bañ a ñàkkee kersa wekk la bàyyi loo xam ne da lay yóbbee ci ñàkkee kersa, loolu dafay dugg ci li nga xam ne moom mooy wekk. Amul dalil bu nekk ci li nga xam ne mooy Imam Malik lam doon def, mënta doon dalil ci benn anam. Su fekkoon ne si Imam Malik doon doxee ci Medina di sa tànk neen ngir ne da koy def ngir ne taadim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy taadim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon jaamu Yàlla bu muy def jublu ca di ca digal nit ñi, da nga koy wax lam doon wax ba muy def loolu, kullun yuxazu min qawli yurad illa saahibu hada al qabr, loolu mënta weddi mukk wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoon wax kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar, man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu rad, man amila amalan laysa alayhi amruna huwa rad. Waxi ñaari boroom xam rek istisnaasan bihi, mooy waxi boroom xam dañ koy wéttalikoo waaye kenn du ko tegtaloo. Ahlu sunna duñu tegtaloo waxi boroom xam-xam comme ni ko bokk defee, waxuma nag ay jëf yi boroom xam-xam. Moo tax Cheikh kii di Cheikh Mouhamed ibn Salih Uthaymin dafay wax lii mooy pour ne nit ki ñoom seen boroom ahlu sunna, boroom xam-xam ahlu sunna yi jegewuñu tanaqud ci masala bii nii, ndax xam na ñoom la ñuy wax mooy li mushaf jël ko teg ko ci suuf wala teg ko ci kaw dafay dugg ci daal di moytandiku soofantal ko suufeel ko bañ koo wekk. Gàmmu ñàkk koo def amul kuy wax ne ñàkk wekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, jàpp na moom soo ko. Kon ñaari mbir yi ñee suñ defee lii dañoo am tanaqud wala bii dafa weddi bële, da ngaa xamut li ngay wax moo tax, wala xamoo woon da ngaa dese tasawur ñoom li tax masala bii li tax ñu am ci taxawaay bee. Bal li nga xam ne mooy gàmm mooy ñàkk wekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax istidraak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ci dellusi, mu jëf nga ne mu bàyyi nga ne da ngay jëf. Naka noonu ñàkk gàmmu moom mooy wekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy wekk ay waxam.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wekk ko la ci gën a rëy mooy gëm ko, wala bokk na gën a rëy gëm ko, jëfay waxam, bàyyi li nga xam moom mooy tereem. Kii di Cheikh Salih al-Uthaymin rahimahullah day wax, Muhammad ibn Salih al-Uthaymin nee na min an-nasihati li kitaabillahi azza wa jalla la tada'uhu fi mawdi'in yumtahanu fihi wa yakunu wad'uhu fihi imtihaanan lahu ka mahalli al-qaaduraat wa ma ashbaha dhalik. Mu ne gis nga li nga xam ne bokk na ci loyauté jëm ci téereb Yàlla bi mooy dañ koy teg foo xam ne dañ koy soofantal, mooy dañ ko teg foo xam ne dañ koy ñàkk a wekk, lu ci mel ni ay place yoo xam ne ay mbalit la moo fay nekk. Mu daal di indi li xam mooy xale yi moom war a def, te gis na loolu dafay dañ ci mën a dugg ci ihanatul mushaf aw imtihaanu. Mu ne ko amma wadu al mushaf ala al ardi at-tahirati at-tayyiba fa inna hada la ba'sa bihi wala haraja fihi li anna hada laysa fihi imtihaanu lil quran. Mais gis nga kantaan rek jël li nga xam ne moom mooy mushaf teg ko ci suuf su sell goo xam ne mooy teg ko ci suuf soo xam ne suuf su laab la, loolu dara nekku ci ndax nekkul imtihaan. Gis nga imtihaan mu duggul ci am ihanatu quran. Te loolu day mu day am lu bare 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 ne aajo moo tax fekk aajo moo tax day am lu bare bare nit ki di julli di jàng alquranam, des fois muy sujjóot teg ko ci kanamam, loolu kenn du ko wàññi, laa yu'addu imtihaana, kenn du ko wàññee bokk wala ko tekk li mooy imtihaan. Loolu la tamit Cheikh Ibn Baz rahimahullah di wax tamit jëm ci li nga xam ne moom mooy mushaf. Mu ne waduhu ala mahallin murtafi afdal misl kursi. Naam, mu ne waduhu ala mahallin murtafi afdal misl kursi aw rafin fi ljidaar aw naxwi dalik ma yakunu marfuan bihi an al ard. Mu ne li nga xam ne mooy teg ko ci foo xam ne place jikkatiku moo gën, moo xam ne ko teg ci chaise wala li nga xam ne mooy ay étagère ci miir wala mel noonu xam dafay kawe, mais loolu mooy di gën. Mu ne wa inna wada'ahu ala al ard lil xaaja la li qasd al imtihaan al ard ala ardin taahira bisababi al xaaja li dalika ka kawnihi yusalla aw yusalli wa laysa indahu mahallun murtafa wa araada as-sujud lit-tilaawa fala xaraja fi dalik insha allah. Nga ne kon day la joxe seen tamit gi rek comme ñoom fépp fi ñu koy dugal ahlu sunna mbir yi mooy ci bañ a dugg ci leen mooy imtihaan, bañ a dugg ci leen mooy ihanatul mushaf. Foofu la baab bi di dugg. Ana lii ak gàmmu, ana lii ak taazim. Nga gis taazim rek nekk ab xale bu ndaw di liirantu, gis ne fee ne ñoom dañ doon wax ne dañuy yëkkati, nga daal di def sa xelu bopp xalaat, daal di wane jàpp ne da ngaa muus, jàpp ne gis nga lu kenn gisul. Soo demoon fekk say mag yoo xam ne ñoo la boo xam-xam ci sam réew sut la njëkk la ci sunna, nga toog ak ñoom laaj leen ne la mel ne gis naa nangam ak nangam, ma gis na ak wuute gu ci am, ñu daal la koy leeral. Waaye nga toog sa bopp rek di leeral sa bopp rek, di jàpp ne lépp yaa ko mën nga ko comprendre sa bopp. Lii di la yóbbu ana lii ak lii dara lañu wutewut, dara lañu bokkut, jegente wuñu sax nag. Bokk na ci firndeel mbokk mi des na tasawur gu wér masala bi di bidaa ak ahlu sunna lañ cey wax, mooy li mu tegtaloo ci al Buxaari, imaam al Buxaari Daawud bindub xadiis loolu dafa jàpp wala dafa sangu da ko bind. Mu ne kii Abdullah ibn Omar, Abdullah ibn Amr la bëgg a wax, ibn Aas moom la ci jublu, daan na bind daawul sangu. Kon lu ñu ci diggee lan mooy ne kon buntu màggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ko tëj ginnaawam ci anam ko lu neexee. Ñaareel bi mooy kon luñ ba saxaaba yi nit mën na koo def seen ginnaaw. Kon jëmmi foog nga am ci dalil boo xam ñoom dañ koo def rek, loolu mu doon lu wér. La chaque ne yoon bi mu jaar yoon bu juyu xam-xam la ci lu am na ñu bare bare bare. Bi jiitu mooy ahlu sunna wal jamaa mosuñu wax kenn ne lu saxaaba yi bare ku ko def def ci bidaa, déedéet. Ñoom la ñuy wax mooy lan ba defam ci anam mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa ba ay mbir te lii ta waral ko mooy fay ba mbir ngir ne aadaam wala bokk lu dellu ci lu dellul ci jaamu Yàlla la, ci aadaat lay dugg wala ci naturam, moom moo bëggut mbir moomu mu ba ko. Comme ni nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi lañ ko yàpp lézard mu bañ a lekk. Saxaaba yi ñoom xam gu ñu xam ne bawam dañ koy itibaar, dégg lu baax, moo tax ñu laaj ko. Su fekkoon ne baw Yonent sallam kenn lu itibaar kon duñ ko laaj da ngay baax. Ñu ne ñu ko lekku, ñoom ñu bëgg a xam ndax daf xaram, mu leen déedéet, fii exception la, mooy moom seen Quraysh ñoom yàpp lézard nekkul luñ bëgg, saxaaba yi daal lekk. Wala ba googu booba su fekkee di dem ci jaamu Yàlla wala ci yoo xam ne wasaa'il yuy dimbali jaamu Yàlla gi, ñaari mbir la ñuy xool, foog mu am sababul muqtadi. Fekk yéen dafa ba mbir te sababul muqtadi nekk fu woon, ba ko du doon sunna, def ko doon bidaa. Wala ba mbir fekk ne maane bi dafa nekkoon daam lu ko tere def. Li dali ci loolu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon naa toj kaaba gi tabax ko ca fondement Ibrahim. Lu ko tee def mooy ne dafa gis ne su fekkee ne daf ko def wala dafa fekkee ne daf ko toj jam gàkku gàkku ci xolu ñiy doog a tuubee ñu bees yi. Mooy mi ngi doog a ibbi Makka, nit ñaa ngi doog a tuub ñu bare bare, su ko tojee defaat ko maslaxa nekk na ca, waaye am na maslaxa ne mu daal koy bàyyi, mu daal di koy bàyyi. Lu tax mu bàyyi ko? Ngir ne daam Maane. Abdullah ibn Zubayr bu mu ñëwee daal di koy tabaxaat ca fa nga xam ne mooy fondement Ibrahim. Abdullah ibn Marwan moo ko tojaat. Ba mu yëgee ne xadiisu Aïcha la bu wér, mu daal di mujj gi mu ne dafay ci la mujj gi mu bëgg ko tabaxaat, borom xam daal na ko bàyyi noonu rek ngir bañ a doon fowukaayu buur yi, bañ a kaawi ku ñëw rek daal toj daal di defaraat. Bokk na ci adilla yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbir yam da ko bàyyi ndax la taxoon mu war koo def nekk fu woon. Saxaaba yi gis ne am na tax ñu war ko def ko, mel ni Usmaan nodd gi ñu nodd ci nodd jumaa, wala su ko jiitu Abu Bakar Siddiq dajale mu dajale Alquran, wala Usmaan gi mu ko tënk ci benn li nga xam ne moom mooy ci benn xarf, ak lépp lu dugg ci al masail al mursala, mel ni microphone, ci mel ni maas Alquran geeg tomb yeeg yooyu yëpp day dugg ci Yonent bi ba ngir ne muqtada la taxoon war ko def nekk foon, asawal muqtadi nekk foon, moo tax mu daal di koy bàyyi. Ahlu sunna wal jamaa lii lañuy wax. Kon waxuñu ne lépp lu saxaaba yi bàyyi rek kenn waru ko bàyyi, danañ ci am ay dalil la ñoom. Lii seen dalil la nag ne ba moom sunna la. Kon mooy lu loo xam ne Yonent bi sallam da koo ba la tax moo leen ko def mi ngi fa defu ko, amul lu ko tee def, moom ak saxaabaam ñu bàyyi ko, loolu def ko bidaa la. Bokk na ca nañuy xamee loolu mooy saxaaba yi su daan nettali ay mbir yéen daan def ngir wan ne du sunna ni def ko, mooy dañ naan leen def na ko te def wut nangam. Yonent bi daan na julli iid te dawut liqaam. Ku ñëw liqaam ci iid dugal ko ci umum ne liqaam lu dagan la ci julli, def nga bidaa. Contrairement Ahmed Diop mën ngaa liqaam ci iid suñ toppee li nga xam mooy yoonam. Li nga xam ne mooy noddu ci salaatul janaasa du doon lu wér ndax Yonent bi sallam da ko ba kese ba googu ci lañ xamee ne kenn du nodd ci salaatul janaasa. Ku ñëw daal fay nodd tàbbi nga ci li xam ne moom mooy bidaa. Kon ngir saxaaba yi ñoom tamit noonu lañu xamoon, loolu lañu déggoon, noonu lañu déggoon bagi mooy lépp lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba woon ndaw ñu ci bëgg a tàbbi. Moo tax Umar ibn Xattaab balaa muy xam ne lii sabab bi wala maslaxa mi ngi ci bu féete, wala boog maslaxa bu rëy mi ngi ci li nga xam ne mooy dajale Alquran, ci njëlbeen gi amoon na ci réticence, mucc ki mu fekk si waral loolu, ndax jàpp gi mu jàpp ne cosaanu ba moom mooy lu ba Yonent bi ba mooy ñu daal di koy ba wala bokk wala Umar ibn Xattaab i'tiraadul ci jamal mushaf, waaw moom moo ishaara ci jamal mushaf, moom i'tiraadul mooy ci xeex nga xam ne mooy ahlu ridda. Tayib, Ki nga xam ne moom moo i'tiraad wala moo xamoon réticence mooy Zayd ibn Thabit, mi ko njëkkee wax ngir lan? Jàpp ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko woon, ngir xam gi ñu xam ci ne ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu war a topp la. Waaye bañ gisee ni sabab bi am na lu ko waral, ñu daal di ciy ànd. Saxaaba yi ci nii lañu doon doxe. Moo tax ki nga xam ne mooy Abdullahi Ibnu Mas'ud, moom fekkee ñooñu di jël li nga xam ne mooy ay xeer def ay azkaar ci anam goo xam ne yéen daaw ko defee noonu, la mu tegtaloo ñoom mooy baggu ko yéen sallam baa di ba ak saxaaba yi bagguñ ko ba. Waaye sax nag li féete kaw loolu yëpp mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo xibaare ci ne saa bu Yonent bi bawee mbir ñu ñëw daal di wutee ci jëf kook ñàkk koo jëf, nañu dellu ci li Yonent bi bawoon, la yéenam naan ak la saxaaba yi bawoon nan fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilaafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-xulafaa ar-raashidin al-mahdiyyin. Déglul baax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yeneen suñu dañoo werante ci benn mbir, dañ koy def duñ ko def, ba ci ixtilaaf la wax, dellu leen ci man sunna li ma nekkoon ma samay saxaaba. Soo delloo ci saxaaba ci kanam fekk daaw ñu gàmm. Kon loolu tegtaloo ko tegtaloo wu rëy lay doon, tegtaloo wu rëy lay doon. Moo tax saxaaba yi dañ daan faral di wax naan dee leen jël modèle ñi leen jiitu, dañ daan faral naan topp leen sunna ñi leen jiitu. Wala kii di Muhammad ibn Sirin day wax ne kii di Abdullah ibn Mas'ud daan na faral di wax lu bari anna axsana alxadis kitaabullah wa xayra sunna sunnati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al umuuri muhdathatuha wa anna akyasa alkayf attuqa wa anna axmaqa alxumqi alfujur wala axmaqa alxumq alfujur. Da daan répété chaque alxamis nga ma leen daan jagleel, daal leen wax naan li nga xam ne mooy li gën ci yoon yi, li gën ci wax yi mooy waxu Yàlla, li gën ci yoon yi mooy yoonu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li yées ci mbir yi mooy mbir yi nga xam dañ leen a fent ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la tamit boroom xam-xam yi ñi ñëw seen ginnaaw ci taabi moom ci taabi'uuna yi wala bokk ci ñëw seen ginnaaw loolu la wax. Waa kii di imaam Zuhri da wax naan kaana man mada min ulamaa'ina yaquluuna al-i'tisaam bi sunna najaah, jafandu ci sunna mooy li nga xam mooy tax nit ki daal di mucc. Lañ jublu ci sunna mooy la nga xam ne ñoom ci lañ nekkoon, saxaaba yi nekkoon ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Kon jëmmi ahlu sunnati wal jamaa, jëmmi ñu daal di ba ab mbir tekkiwut mukk sunu bawee mbir wala boog jëmmi ñu ne dañuy ne nit ñi ba leen la saxaaba yi nekkoon, tekkiwut ne dañuy ba lépp loo xam ne ñoom dañ ko bawoon, dañ koy ba ci anam gii ñu la tuddal. Ñu jël si nag ci Buxaari ak Abdullah ibn Amr. Ki nga xam ne mooy Buxaari laaju ci da daan bind wala boog ne saa bu daan bind xadis da daan sangu, loolu wérut. Buxaari nekkul saa bu daan bind xadis day sangu. Buxaari bind xadis yu bari sangu. Adabul mufrad amut kenn ku xam ne Buxaari xadis bu def dafa sangu. Buxaari dafa am muy bind li askan ci moom mooy as-Sahihul Jaami la doon def saay buy tàmbalee bind, ndax la mu wax mooy wadaa, mooy su bëggee dugalul xadis du sangu na ca balaa xadis boobu. Mooy lan li wér ci wax ji te nit di ko comprendre bu baax ci Buxaari te xel mën koo nangu, mooy Buxaari nekkul xadis bu nekk day dem sangu ñëwaat, xadis bu nekk mu sangu ñëwaat, xadis bu nekk mu sangu ñëwaat. Jamono joo xam ne salle de bain amut ni mu amee nii, ndox mu sedd tàngal ndox yombut, mu bëgg a jël ay junni xadis ci sangu di ñëw, loolu mustahil. Kon am na sax ñu ko ca ñoo xam ne dañoo reprendre Buxaari al Buxaari la mu wér mooy Buxaari al Imam Buxaari lu mu def mooy su ñëwee julli gee pare bëgg a ñëw bind xadis, bëgg a ñëw dugale xadis, dafay dem daal di sangu ji. Nekkul sangu kese lay def de, dafa am lu tamit sangu, Day sangu julli ñaari rakka. Kon bu am na tajdiidul ghusl, loolu sunna la, loolu amul lu koy dàq. Comme yow tajdiidul wudu amul lu koy dàq, sunna la, mooy du sax la. Mooy lislaam, Yàlla suñu boroom suñu diggalee mbir la cay cosaan mooy ak takraar. Soo neexee soo waxoon seen ak takraar mooy cosaan te la Yàlla lam ñu digal, waaye boyal gam ko boyal rek mooy nit ki fekk daal di koy xaydu ko ci ab mbir, ne ci mbir moomu la koy defal ngir jublu ci mbir moomu, su boobaa mbir bi doon ci bidaa. Te liy wan ne Buxaari xaydu ko ne bindu xadis dafa làmboog sangu, mooy su fekkoon ne loolu la kon du ko def ci suy bind as saxee kese, bépp xadis bi bind day sangu. Kon Buxaari am lu mu jublu ci loolu, tax muy sangu mooy day tajjiit sangoom ngir julli ñaar ràkk, ngir ñaan Yàlla istixaar, ngir la muy bind mu am yaqiin wala boog mu am ci kóolute ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge. Ana Abdullah ibn Amr mi xam moom la mu doon bind Yonent bi moo koy mu jàkkaarloog moom, lu muy dem sangu di julli. Ah, ana moom Abdullah ibn Amr lu muy sangu pour lan? Moom li ñuy wax ni moom mi ngi jàkkaarloo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi di ko wax, mu xam ne Yonent bi ko wax, lu muy dem di istixaara ndax da koy bind. Ba ngay comparé kon Buxaari may sangu ngir daal di ñaan Yàlla suñu borom, ngir daal di bind ci guddi gi, mooy day bind, mooy jullee gee pare balaa moo tàmbalee bind daal di julli ñaar ràkka ñaan Yàlla suñu borom balaa boo mu sangu ba fajar. Su beneen bisee su fekkee day commencé bindaat balaa moo tàmbale dafay sangu. Loolu moo tax mu ne dugalul ci téereem bi lu dut ab xadis, lu dut ne sangu ne ginnaaw balaa boobu, waxut ne ab xadis moo jël rek damaa sangu dugg bind. Ànd na Buxaari téere bi yëpp nekkul daf ko bind, am na daf ko imla, ñu daal di koy bindal, ndax saa bu daan imla rek day dem sangu daal ñëwaat doog imla. Tayib, ànd ak loolu lépp su ko doon defee noonu sax, te loolu la chekk ne lu xel mu sori la ci nekk mën a nekk. Ana loolu ak Abdullah ibn Amr amuloon soxlaay di istixaara ngir bind xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi jàkkaarloog moom. Buxaari amoon na soxla googu noonu, nga dafa bëgg a jël ab téere dajale ci xadis yi wér, xadis yi wér kese, muy sangu di tajjiit sangu setam, di nekk koo xam ne day julli daa def ñaar rakka pour istixaara. Man sax ma wax tajjiit sangu setam, ndax damay wax ne mën naa am sax yenn saa mën du ma doon sax tajjiit, waaye lu ci ëpp mën naa doon tajjiit, ndax mën nañoo imaginer saa bu góor bi dina fekk moom li nga xam mooy janaaba, moo tax ma ne tajjiit sangu setam. Kon ana fii nii lu mu jote gàmmu? Ndax gàmmu kenn dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul tax moo ko waroon def ak saxaabaam. Saxaaba yi amuñu tax mu doon gàmmu. Fekkee ne gàmmu taazim Yonent bi sallam, lan moo leen mënoon tere gàmmu? Lan moo leen, ndax amut lu tax bu doon tax ñu def ko? Parce que ñoom taazim Yonent bi jaral loon ne leen, comme ni ko Ahmad Diop waxee ci ay waxam, di leen digal ñuy baax wala boog di leen digal ñuy bañ, yaadan billah. Saxam jaral noo leen lool ci waxi Ahmad Diop. Kon naka la ñuy bañ a bawee, bañ a defee li nekk ci gàmmu, ci ay yiw, ci wane taazim, ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp ñu booloo di ko ba. La shakka loolu rek loo xam ne dina am ànd ak xelam di ko wax wala muy wax daal tegee ci li nga xam ne moom mooy xam-xam. Kon ana al Buxaari li mu doon def ak li nga xam ne mooy gàmmu, maanaam anamu dañuy téye rek loolu gis ak jàpp ko muy moom mooy dalil. Ana la Buxaari fekkoon la muy def sax dafa laaj, ñu laaj ko dalil, soo mu dal ci Alxuraan sunna dañ ne ko tàbbi na ci muxaalafa, kullun yu'xazu min qawli yurad. Ànd ak ne Buxaari taxam na doon jàpp muy sangu mooy pour lan la? Jug julli ñaari rakka istixaara, jug julli ñaari rakka daal di istixaara, ñaan li nga xam ne moom mooy Yàlla suñu boroom ngir daal di mën a lépp lu mu dugal ci xadis mu mën a doon xadis bu wér, wala boog tànnaloo Yàlla suñu boroom segg ay xadisam. Ana loolu ak saxaaba yi, ana loolu ak saxaaba yi ñoo bind, ndax ñoom da doon bind li nga xam ne moom mooy da doon bind li nga xam ne mooy da doon dajale téere di segg.
Di si xaara ndax li di wax wér na wala wérut, ba nga ñëw daal koy tegtal mu doon li nga xam ne mooy ab lay. La shakk la mënta doon lay ci dara. Xam naa nañu mën a fii nga xam ne mooy deuxième partie bi. Beneen ñu eggale ci yeneen bi nga xam ne ñëw na ci ay waxam. Bokk na ci li wax ci ba tey exemple ñu joxe ci tabarruk, xam ne saxaaba dañ tabarruk ci lenn ci athaaru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala bokk la mu tudde moom taazim ca solol Xudaybiya ak yeneen mbir yoo xam ne tudd na ko ci ba tey di ko tegtaloo ci gàmmu. Mën nañu yemale fii tey waxtaan bi ba suba ñu eggale kon li ci des ci deuxième partie bi. Wallahu a'lam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.